Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen soññ rek ngeen gën a jàpp ci seen liggéeyu daara. Ku am loo ci dimbalee daara ji, 77 la, 634 06 68. Mu mel na tey ñaari tomb yi nga xam ni moom la ñuy waxtaane soriyoowuñu lool, muy xale boobu nga xam ni wax nañu ne dañ ko jiiñ ak ngóor jigéen ca Kawlax ba lakk ab néewam. Soriwul nag ak kii nga xam ni moom laay ubbee sama waxtaan, muy Mbooja Mbaay. Gis naa sax benn vidéo boo xam ni am na jeneen jigéen joo xam ni ma ngi koy aartu. Barki démb dégg ngeen fi ñu ne Ousmane Sonko day def corruption de jeunesse. Loolu defe naa ne ñi xam droit sax bari na ci ñoo xam ni baat boobu bees na ci ñoom, bi nga xamee ne loqati nañ ko ba génnee ko teg ko ci derub Ousmane Sonko. Waaye Mbooja Mbaay mi moom la ñu waroon a accuser corruption de jeunesse, yoon teg ko loxo ndax mu mayee nit ñàmm. Mu mel na ay waxam da koy jéem a wëlbati di dox ci xelu nit ñi, naan xale bu ci mos mag. Mbooja, ñaaw ngaw làmmiñ te xamadi nga, indiscipliné nga lool, te wër ngaa régler nag, seetaat sa bopp. Mbooja, àddina yàggul, dund yàggul, te dee danay faral di bettee. Mbooja, tuubalal sa boroom, nga soppi saw doxalin te xam ne yi ngay def saful Yàlla, safulub yonentam, saful malaaka yi lay gis, saful nit ñu baax ñi. Waxoon naa la fii ni la li ngay jàngale ñu la ko dàq fuuf ñi ngi ci biir kër yi ne patt noppi. Say maam ak suñuy maam, say ndey ak suñuy ndey ñoo la gënoon a xam ni ñuy nekk ci néegub sëy, waaye sutura ak sak ak kersa ak teggin. Mbooja, wata wat, moytul sa bopp, dee gaaw na de. Ñi fi jekki-jekki nekk nay gënoo leen, gënuma leen, ñu yëngal ñu dem. Bàyyil xel ci ne loolu mën na nekk, te bu la fekkee ci guddi yi, soo moytul boo dajeeg suñu borom da nga réccu. Mbooja, kàddu yu ñaaw yi muy wax dañoo nekk ci réew moo xam ne amulub yore ndax ba tey réglé nañ ko nag. Foofu laa yem ci waxi Mbooja. Ñu ñëw ci kàddu yi nga xam ni moom la xew-xew bi nga xam ne moo xew ci Kawlax. Ay nit ñoo dem ci ay armeel, fekk ñu suul fa nit, ñu sulli ko génnee, yóbbu ko ba ca bërëb taal ko. Am nañu tudd ay pono. Ñu bari àddu nañ ci nag. Dégg naa ci rawatina sama mbokk Mouhamadou Lamine Sall, defe naa ne def na ci lu mat ñeenti vidéo yu gàtt yu ñu dugal ci biir TikTok. Xam naa dañ ko dagg-daggatee. La ma xaw a yitteel ci ay waxam rek mooy Sénégal li ñu jàppe góor jigéen, l'islam jàppewu ko góor jigéen. Loolu moom waroon na ko faram-fàcce ba mu gën a leer ci xelu nit ñi. Fii Sénégal daal, ki ñu xam ci góor jigéen mooy ki nga xam ni kii dañ koo fekk muy jëf-jëf ji, maanaam di ànd ak góor na moom. Waaye góor goo xam ni gii fu ne léng-léngeeral di ànd ak jigéen ñi, di fecc ci jigéen ña, di tëggandoog jigéen ña, di sol ay jëre yu jigéene, di wax mu damm loxoom bii, ñu ne déetewaay muy nosali làmmiñ ak kooku, loo ko tudde lu dul góor jigéen, dangay wax lu la neex. Kooku li ko dese mooy passer à l'acte rek.
Kenn wërta rafet njort ci ku mel noonu, ci ndax góor jigéen laa du déedéet. Góor gu ne léng yori ween, buy dox di meccax ndiko, foo ko fekk ma ngay taasoo ko regejo. Jigéen ñi dong lay àndal, du ànd ak góor ñi. Kooku ku ko tudde leneen, rawatina nag catégorie yi ngay seen ci internet bi, ay xale yoo xam ne sax loolooy li gën a raglu, ay 15, 20, 25 ans gën gaa bari. Kon duñ fi nekk di xaar naan deful lii, deful laa, àggul ci déedéet. Ki nga xam ni moo opté moom ci lu jigéene, di def yëfi jigéen, di wax waxi jigéen, di ànd ak jigéen, di toog ci jigéen, jotaayu jigéen, léeg-léeg sax mu laal kanam nga xeesal, di diwoo ko rouge à lèvres, dama ne kooku góor jigéen la tudd. Point à la ligne. Am na ñu wax ne xale bi yaayam bi mu déggee ñu ne dañu ko faat, dafa dal di def malaise dee. Chef de quartier defe naa moo ko wax. Reste à vérifier aussi. Loolu lépp su fekkee ne am na, ak lakk gi ñu ko lakk, ak suul gi ñu ko sulli gi ñu ko sulli, loolu lépp ak tere gi ñu ko tere ay armeel, ñépp dañuy bokk ci biir bàkkaar bi. Armeel yu mu mën a doon ci kaw suuf, bu ñu ŋàbbee ab jullit jëme ko fa, ay nit taxaw ni du fi kenn du ko fi denc, am nañ ci bàkkaar ci loolu ba ñuy dekki bésu penc ma. Li fekk kooku foofa suuluñu ko fa, ñooñu ko tere danañ ci am bàkkaar. Jullit nag laa wax. Mu des lan ban façon jullit la? Waaye sëriñ bi, jullit mën naa nekk jullit di sàcc, di fen, di dajji këru jàmbur yi, di njaaloo, di lekk riba. Yooyu yépp moo ne ci suñu société sénégalaise bii, prototype am la. Fii nag jëkk yeewu rek, ku ne nga ne ko sàngal. Soo demee yow li ñu meloon laata ngay yeewu, nu ko yées nga meloon. Kon jëkk yeewu gi moo tax fokk ñuy suturaalante, di wormaalante, di rafetal. Sénégal nag toog fi di leen wax naan leen lii la ci charia wax, yonent bi nee na lii, alxuraan nee na lii, dara ñoru leen ci. Ku koy waxit say wax ngay yàq. Lislaam ñoru leen bañ koy jéem a xam, xam lu dagan ak lu daganul, xam lu ñu war a def ak lu ñu warta def. Laxdar yi bi gën a tuuti ci téere yi dafa ne ab jullit sañ ta jëf jenn jëf, sañ ta wax jenn wax, lu dul dafa war a xaar ba xam lu ca Yàlla di àtte. Ñi da leen a yitteel, intéressé wu leen. Ragal naa ne mbooloo moomu buñ ko jéeroon génnee ten tànn par kenn kenn di taaraar ña fa deful jenn ci kabaa'ir yi, ci ñaawteef yi, faat julli, woo lekk ci biir weeru koor, tooñ gi nag tulleeg màlle, ay tooñkat rek ñooy yendu, ñooy xëy ci Sénégal di fi yendu. Tooñ gi ngeen di tooñ nit ñi, ngóor jigéen gi ñaawteef la gu jaral suñu borom mu bindeel suuf, waaye wuutewul ak bàkkaar yi ngeen di yoral nit ñi. Bàkkaar yi ngeen yoral nit ñi, c'est la même chose, tooñ tooñ la. Ànd ak kii moom digganteem la ak boroomam la. Moom góor jigéen bi digganteem la ak boroomam la. Alors que yéen vous foutez le bordel chaque jour. Bare mbedd yi, takk rajo yi, tànk rek, tell tell, rajax rajax, di dóore ci mbedd yi, di ngadd, di xaat, di fiif, di jël alalu jàmbur yi. Loolu lépp mi ngi am. Bu fekkoon dañu waroon a taal, am na ñu ñu waroon a taalaale, am na ñeneen ñu ñu waroon a taalaale. Te it nag fekk bàmmeelu jàmbur nga profané ko rek, la ca nekk ci ñaawteef kenn xamul nu mu toll. Nit ñu suul ko ba pare nga sulli ko, ñu ne déete waaye amoo ci bet, nga daal di koy lakk. Réew mu amulu bi yore. Ñi def loolu lépp mettre nañu en danger bakkanu doomu aadama yi, parce que néew bu ñu suul ba mu tàmbalee soppi ñu ko, nga génnee ko, mu polluer environnement bi. Ñu ne déete waaye nga taal ko, mu gën a polluer environnement bi. Police waroon ci wax, gendarmerie waroon ci wax, procureur waroon ci autosaisir, parce que am na ñu génn ni ñoom carrément ñoo ko def. Ay vidéo ngi fi. Loolu lépp amul, mooy réew mi amulub yore. La may wax rek du dañ mukk. Réew mi moo nekkul ci ay loxo, ndax ñooñu tey jii waroon na fekk lu mu bon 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 ñu am ñuñ ci jàpp pour ñu servir d'exemple. Li ñu def du dëgg, du yoon.
Armeel yi, bu fekkoon dañuy sulli ñi fa def ci ay ñaawteef kabaa'ir yu toll nañ bii, suñ ko doon sulli, kenn du fa des daanaka. Réew mi xam nañu li fi xew di tàmbalee ci man mii sama bopp nag laa koy jëkkee. Kon nañuy wormaalante, rawatina nit bu faatoo ba pare, pare nañ ci moom, nañ ko bàyyeeg suñu borom, wa amruhu ilallahi. Nit bu xasee ba faatu, pare leen ci. Xanaa sax ci dundam ngeen koy foñ, di ko bañ, di ko won ginnaaw ak leneen ak leneen, won ko seen këfin. Mais bu xasee ba faatu d'abord, fardu kifaaya la ci sangu ko, sàng ko, defar ko, ay bokkam dañ ko def. Jullee ko, su dee jullit la, daan na def li jullit ñi def, dañ koy jullee. Dañ ko war a denc ci armée li jullit ñi. Loolu képp ku dox digganteem ak ñu denc ko fa, am nga contentieux ak suñu borom. Soo dajeeg moom, dana la laaj lu tax nga tere woon ko. Loolu danga ko laaj, dañ la ko layoo. Kon nag ku yebu na lañ ci loolu cible xam, ku yebu na lañ ci loolu cible xam. Réew mi lu nee ngi fi, façon bu nee ngi fi, te ñooñu ñëpp ku ci ne am nga contentieux ak Yàlla. Suñu fekkoon dañoo wuññi loolu, jekki-jekki ñu xëy rek lépp fu ñu, kon àddina dana tukki. Ngóor jigéen demul bay baax te kenn du ko baaxal, kenn ñaanul Yàlla am ci doom wala sët wala jegeñaale wala dëkkandoo. Waaye il faut que nit ñi di yem ci li ñu war a yem. Nañu yem ci li ñu war a yem. Sénégal nag, comme li ma waxee léegi, kenn du leen wax xaala laaw xaala rasulullaay, soxlawuñu ko, amuñ ci soxla. Li ñu bëgg a def la ñuy def. Dañoo féttéerlu, dañoo féttéerlu, te nekkuñu ci réew moo xam ne mi ku féttéerlu ñu téye ci sa loxo, delloo la sa place. Parce que ñi nekk ci réew mi, ñi ko jiite, est-ce que ñi ngi doxal ñoom la ñu war a doxal ba war ba sañ a jax keneen ne ko bul def li nga war a def wala bul def lii? Bu ko defee ñu yemale kàddu gi fii ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.